Ndax lii mooy li ma gënoon a ñor. Kon nag yaakaar naa loolu doy na sëkk seere. Bi nga xamee ni itam wax na ne am na yéene, fas yéene def lu mat 20 milliards ci Touba at mu nekk. Loola itam 2007 la jëloon engagement ba ci kanamu Serigne Saliou. Yàlla dogal ñu tàmbali ca tuuti, Serigne Saliou bàyyi ko fi. Ba nga xamee ne ñëw na jaale si Serigne bi, la mu njëkk a wax mooy li nga xam ne façon naa ko ak Serigne Saliou, fas naa ko yéene àggale ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Loola itam seere sañ ci am mooy nam ko diggee woon ni nga ko ni defee. Loola itam liggéey booba mu boole ne ak doomam Sëñ Murtala mi nga xam ne moo koy taxaw. Waaye bi ma laajee chiffres yi ñu ci mujj xam muy lu wër lu ma topp mooy 2007 dugal na ci dëkk bi loo xam ne ëpp na 10 milliards. 2008 itam, 2008 mën na 13 milliards. 2014, 2000, astafurlah, 2009 bii weesu def nañ ci loo xam ne jege na 15 milliards. Ak ku ne xam ne crise bi fi mu toll. Loolu nag jëf la joo xam ne àdduna sépp war nañ koo xam. Yemaatul foofa itam, wàllu ndox mii dugal na ci, waxuma la nga xam ne def na ko li jëkk li tàmbalee 2000 ba 2007, waaye 2007 ba léegi defaat na ci lu ma 5 milliards loo xam ne projet bi mooy Banque islamique développement financé, loo xam ne ñu ngi koy liggéey tàggagut. Loolu nag bokkut ak abattoir bi nga xam ne def na ko fi ak li nga xam ne def na ko ci wàllu courant bi. Loolu itam muy jëf joo xam ne Serigne Touba la ko defal. Serigne bi nee na bu sañoon ma yëgle ko ba ñëpp taalib yëpp xam ne mi li muy wax ci dëkk bi mi ngi koy jëf, méngoo naa li muy wax. Kon nag Serigne bi nee na ci gàttal mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Màggal gi itam li nga xam ne bëggoon nañ ko ci Serigne bi ñaanoon ko ci moom, la ci ëppoon solo muy wàllu courant bi ak ndox mi, yooyu moom yaakaar naa ba fi mu ne benn gàllankoor amu ko ci. Kon nag noo ngi ñaan ci barke Serigne Touba nii mu tàmbalee mu àgg ak jàmm. Lii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi moom président itam, Serigne bi nee na mi ngi ko ñaan ci barke Serigne Touba mu àggale ko ci jàmm ba somb yeneen somb yi nga xam ne fas na ko yéene àggale ci réew yëpp. Nee na itam mi ngi lay sant itam ci ni nga xam ne yaa ngi koy jëf ci Sénégal gépp, raw yëmu ci yoonu murit, waaye fépp foo xam ne këru diine la la fa war lépp yaa ngi ko fay def. Nee na naal wi nga xam ne am nga ko ci këri diine itam mooy capital l'islam yëpp bu ci ne nga defar ko boo jógee ci Touba. Nee na loola itam mi ngi la ci sant te di ko rafetlu bu baax, tey xam ne loo ci def rek na nga xam ne moom itam jàpp ne moom nga ko defal. Kon loolu ci gàttal daal lañ amoon ci luñ ci wax, ndax bu sëriñ bi xesee teew rek kàddoom ak teewaayam day yóbbaale lépp. Waaye nag ndigal la lu mu jox loo xam ne mu ni su ko ñàkk àggale, te moom mii di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké danaa ci nettali jenn seere rek yoo xam ne Cheikh Ibrahima Fati moo ko waxoon. Boo fekk na Sëriñ Touba ñibbi si Touba, am ngeen taalib boo xam ne dafa wéri lool, maam Thierno yebal ko ña ko wutalu fas, boo demee nga jox ko Cheikh Mouhamadou Moustapha addiya, ndax képp koo xam ne nekkal na fi Sëriñ Touba suñ borom dana la rus. Kon nag sëriñ bi moom nattab lu ne suñ borom rus na ko, lépp loo xam ne bëgg na ko rek suñ borom dana ko ci fekk. Kon nag noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lii nga xam ne mu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba mu àgg ci jàmm, ndax moom kat dal na xelum taalibe bi yëpp. Ndax li ciy firnde mooy ci nawet bi weesu rek na ko way jërëm bu tedd daa defee rek ñëpp jaaxle ci ba tiit, waaye ba mu ñaanee na ndox maa ñii may seen yaakaar naa àdduna sépp teg nañ seen bët. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Diggante Serigne Touba Cheikhul Khadim ak tasawuf moom moo nekk la gën a fës ca université di Màggal, di jataay ba nga xam ne nii ñoo ngi koy amal ca kër Serigne Touba Cheikh Souhaïbou. Gannaaw weccee xalaat ak waxtaan yu yaatu yoo xam ni kilifa yi amal nañ ko, fàttali nañu nag askan wi rawatina taalibe yi lépp lu jëm ci diggante Serigne Touba Cheikhul Khadim ak tasawuf. Serigne Bassirou Mbacké Xelkom moom moo yoroon kàddu ga, am na kàddu yëkkati, kàddu yaatu yoo xam ne ni yëkkati na ko foofu la ca biir jataay ba. Ñu teewlu Serigne Bass Abdou Karim ci tataanukaay suñu nattangoo Serigne Modou Dia.
Mu mel ni tey bi ñu tànnee waxtaane Serigne Touba ak tasawuf, loolu di lu itteel jamono bii nu toll, rawatina ci xew-xew bii ñu dëgmal. Waxtaan ci ak nit ñi, fàttali leen jëmm joojee lu am solo la, luñ yaakaar njariñam la, ndax sun boroom ci alxuraan bari na xissa yow mu nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca yonente ya ko jiitu woon, wala sax bu dul ay yonente it mu doon ñu fi jaaroon bu jëkk.
Jataay boobu nekk na jataay bu am solo, ndax dana bàyyiloo xel taalibe yi rawatina jullit yi taxawaay bi nga xam ne nii am nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba.
Waaye tamit nag bàyyi xel li nga xam ne nii noonu la ñu war a royee ku tedd ki, xam bu baax a baax fi ñuy teg suñu tànk. Loolu nag kàddu la yoo xam ne nii mi ngi tukkee ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, moom kilifa gi tedd gi nag, ci jataay bu yaatu boo xam ne nii seq na ko ak taalibe ya. Am na kàddu yu mu fa yëkkati jëmale ci solos ndaje moomule, ñu teewlu ko ci jokko bu mu seq ak suñu nattangoo Serigne Jili Mbacké.
Cant gi moom dëgg la, am tàmbalee ko ci borom liggéey bi muy sëriñ bi, waaye Cheikh Chouaïbou mi, njabootu sëriñ bi, dañ ko amee cant bu rëy goo xam ne ñeme naa koo wax fii àdduna bépp di ko dégg. Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp maas nañ ko cant, cant gu rëy, maas nañu yëgit ñi mu leen taxawale, ñoom ñëpp xam nañ ko, maas nañ ci nangu ko itam nag. Kon ñoom lañ ko amee rek moo di delloo léppam sëriñ bi, ndax wan na gannaaw lépp lu sëriñ bi. Kon liñ ko ameel, sama bopp tax mooy wax de, ñi mag ñee mag ñi ma tax, ñi nga xam ne ñoo ay kilifaam ñoo tax muy wax. Ñooñu nangul nañ ko ab taxawaayam, nangul nañ ko ab liggéeyam. Maas nañ ci itam gërëm ko, sant ko ngir seen digganteeg moom la leen waroon mu am pëstéefu def wartiifam, def wartiifam, defaat leen seen wartiif. Sëñ Souhaïbou bi man noonu rek laa ko mën a déggee, te it noonu la demee. Kon cant gi gannaaw mu desu la ñàkk jiital borom liggéey bi, il faut que Cheikh Chouaïbou des na ko jagleel cant boppam boo xam ne ñépp ko ko nangul, njaboot Sëñ Tuubaa gépp ko ko nangul, ñoom ñépp ko ko seereel. Kon gannaaw bu ñu ko santee, ñu sant njaboot gi, njabootu boppam gi ci nii ñu taxawee gannaawam ba lii jëf ji tey di ca firnde ju mat sëkk.
Bu ñu jógee foofule, dañuy wax ci wàllu cet ak cellal. Gannaaw nag matuwaay yi nga xam ne ni taalibe yi jëloon nañ ko ak kilifa diine yi, ci teewaay kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo doon saytu lépp lu jëm ci wàllu commission bi saytu wàllu cet gi ak cellal gi ngir setal dëkk bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa service d'hygiène moom jug nañu taxaw temm ci seen liggéey. Tàmbali nañoo pomper dëkk bi ngir aar askan wi ci lépp loo xam ne ni dafa jëm ci wàllu aar leen ci jàngoro yi nga xam ne ni ñàkk a cet moom moo koy waral. Lépp lu jëm ci wàllu opération boobu le nag, danañ ci dikkaat ak yéen ci suñ yeneen i jataayi xibaar.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxaane.
Jërëjën jëf mbokk yi ci déglu bi ak seetaan gi ngeen di seetaan seen site magal-touba.org. Lii la ñu leen andiloon tey jii ci wàllu xibaar ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Kàddu gi doon bàyyi ko fii ci jumaa ju sell ji. Ñu fas yéene nag di ko wéy di defee nii fii ak ñuy àgg ci 18 fan ci weeru safar. Lépp loo xam ne nii ruuse na fi ci wàllu xibaar, daañu leen ko dëgtal ci ndigal ak teewaayu ñi nga xam ne ni ñoom ñooy commission bi saytu lépp lu jëm ci wàllu information ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ñu di leen jox dox daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.